Mu ne nag boroom xam-xam yi maase nañ ci ne kenn mënta tiim benn tiim rek julli ca yaari farata, doonte sax yaari farata dañoo bokkaale waxtu, mel ne tisbaar takkusaan am na nuñ bokkaale waxtu, timis ak gee am na nuñ bokkaale waxtu. Koo xam ne farataam mooy tiim, mu dem ba takkusaan jot te julli gutoon tisbaar itam day tiim julli tisbaar delluwaat tiimaat julli takkusaan, waaye mënta tiim benn tiim rek julli ci yaari farata. Farata bu njëkk ba rek mooy baax, farata ñaare ba moom du baax, faaw day tiimaat baamu ko. Bu dee ay naafila nag moom mën na cee boole naafila yu bare bari ci benn tiim bi rek, mel ne muy jamonoy koor muy naafila te fekk tiim lay def ndax dafa am ngànt, kon mën naa tiim benn tiim rek def ci mboolem naafilay koor yooyu. Ba tey bu amee ngànt ba sañ a tiimal naafila, mën naa tiim benn tiim rek dal ci dawalal tisbaar ñaar rakk, del ci tegaat ñaar ci benn tiim bi. Su ko defee nag mu tiim jox farata ja bàggal, farata ja faaw day am tiim boppam. Bu doon yoor yoor itam mu bëgg a julli ñeent rakka mbaalu ko ëpp ci yoor yoor bi it te fekk farataam nekk tiim, kon day tiim rek daal di boole naafila yooyu yëpp, ndegam yéene woon na ko ci tiim ba rek, mën na leen a boole ñoom ñëpp ci benn tiim bi, du jar muy tiim ak tiimaat. Mu ne bu fekkee da ngaa tiimal farata, mën ngaa jàll ci tiim boobee teg ci ay naafila ca farata ja, mel ne nga tiimal tisbaar yéene ca tiim ba nag ba noppee jàll naafila ñeent rakka ci gannaaw tisbaar. Kon boo noppee ca tisbaar ja mën ngaa daal di gaaw sësale ca ñeent rakka yi ci tiim ba nga tiimoon julli ca tisbaar, du jar tiimaat. Mu ne it boo tiimalee farata mën ngaa jàll teg ca laal ab kaamil wala tari alquran ci saw làmmiñ, ndax tari alquran moom mën naa bañ a ànd akum njàpp, waaye dañ caa sopp am njàpp moo tax, te yow ndegam mën laa jàpp tiim mooy sa farata, kon mën nga booy tiimal farata nga yéene ci boo noppee ci farata ji jàll tari alquran mbaa laal ab kaamil mbaa sax wër kaaba. Dafa mel ndaam ñu wax ne nag day fekk wër kaaba ga nekk wërug naafila, waaye bu dee wërug farata moom dañuy jàpp ne tiimal farata du mën a yóbbaale wërug kaaba goo xam ne farata la. Mel ne kon boo tiimalee jullik farata mën ngaa jàll teg ca wërug kaaba goo xam ne naafila la. Lu mu ci mën doon rek moom loolee nga yéene waale ca tiimu farata ba, muy jullik naafila, muy laal kaamil, muy jàngal Quraan, muy wër kaaba, lu sës ca farata ja ba noppee dal ko ciy sësale, te fekk bu dellu am waxtu na fekk waxtoom jot. Niki buñ doon boole timis ak gee nga xam ne gee waxtu wañ koy julli boobu jotagut, kon tiim ba ngay tiim di ca julli gee doo mën a jàll julli ca safa wetar, ndax boo gaawee julli gee ngir boole gi itam faaw nga bàyyi safa wetar moom ba shafaq fàddu, maanaam muxtaarum gee tàmbali nga door leen a mën a julli. Dane boo tiimalee naafila itam bu la neexee nga jàll tegaat ca geneen naafila, wala nga jàll teg ca tari alquran, mbaa nga tiimal naafila jàll teg ca laal kaamil. Niki yoor yoor jot sa farata nekk tiim, naka nga tiim julli yoor yoor daal jàll laal kaamil, jàll sax jàng ci kaamil ba, mbaa bu fekkee da ngay tari naka nga tiim julli yoor yoor daal di jàll rek tari sa làmmiñ, yooyu yëpp mënees na ko. Man ngaa tiimal sax ak naafila bàyyi ko def geneen naafila gu bokk te googa door a def gi taxoon ngay tiim. Mu génn ci nag farata, boo xasee tiimal naafila moom ba julli naafila ga doo mën a jàll rek daal di julli farata ca tiim boobee. Tiimal farata kay moo mën a yóbbaale naafila, waaye tiimal naafila moom mënta yóbbaale julli farata. Mel na ci misaal, bu fekkee sa farata mooy tiim, nga tiim nag doon dawalal tisbaar, doo mën a jàll ci tiim boobee nga tiim di dawal dal cay julli faratay tisbaar, déedéet. Man nga nag boo tiimee julli tisbaar jàll nag tiim boobee nga tiimaloon tisbaar moom nga jàll daal di naafila ñeent rakka ci gannaaw tisbaar. Kon nga takk foofu ne tiimal farata kat moo mën a yóbbaale Naafila ak yeneen niki laal kaamil ak yooyu, waaye nag tiimal naafila mënta yóbbaale tiimu farata. Nga seetlu foofu ne ndegam farata moom nga tiimal, faaw rek farata joojee moom ngay mën a julli ca tiim boobee. Doo mën a def jeneen farata ju bokk ci jooja door a def farata ji nga xam ne moo la taxoon di tiim. Mel ne bu tisbaar jotoon sa farata nekk tiim, ngay tiim yéenee julli tisbaar, ba nga tiimee ba noppi laata ngay kàbbar fàttaliku ne julli woon suba, xam ne kon suba daa war a jiitu nga teg tisbaar, da ngay wàcc boobu tiim, daal tiimaat tiim bu yees julli ca suba, door a tiimaat nag julli tisbaar. Boo tiimalee julli gee, tiim ba nga tiimal julli gee ga mën ngaa jàll julli ca safaak wetar, du aajow ngay tiimaat ngir safaak wetar. Waaye nag dañuy sart ba nga noppee ci gee ga balaa yàgg rek nga daal ciy sësale safaak wetar wa. Bu xasee yàgg ba mu yéex ba ëpp rek moom faaw da ngay tiimaat, waaye doo mën a doyloo tiim nga tiimoon ca gee ga. Daa wax ne boo dee tiim nag te fekk na nga amee cangaayul.